Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Di nuyu monde entier. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin waay,
Di ñaanal làmb liñ si bëgg yàlla na ko sunu borom jëmale kanam.
amiin
Te jàmm di ci am saa su ne. Ndax fii réewu Sénégal la, ñun jàmm rek lañ soxla.
amiin waay, dëgg la,
Comme ni ma ko doon waxee rek, làmb mooy sunu sport national. Kon nañ ñu bàyyi ak làmb. Démb gis ngeen ni làmb ji mel ak ni làmb ji neexee.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais démb ñu gis li nga xamante ne mooy Guédiawaye soxla woon ndam trop ci combat démb bi si diggante Youssou Ndour ak mooy Mor Kankang, mu ñëw bëre ak ay avec manière ñëw daan daan bi.
Waaw, mooy li ma wax rek, tey jii xam nga tey jii ndog-ndog moo tey jii mën naan du ndog-ndog sax, du tolof tolof, mais Youssou tey jii waroon na dépasser fii mu toll nii. Ndax tey mënoo am 17 victoire 4 défaites di bëreeg ay Mor Kankang.
Dëgg la,
Mais Mor tamit champion la, am na 11 victoire di mbër mu am coow.
dëgg la,
Tey jii daa am loo xam ne ni il fallait Youssou jël ko, ndax booy bi sonaloon na ko sonal boo xam ne ni il fallait mu jël ko daan ko.
dëgg la. Mais démb mobilisation bi Guédiawaye def démb ñëw ci làmb ji dooleel boy bi nga xamante ne mooy Youssou Ndour, seen Sa Thiès, Balla Gaye, fils de Balla et cetera, grand Lirou Diane, démb ñëpp ñoo xamante ne démb ay magum Guédiawaye la, Pa Mama, ñoom ñëpp démb ñëw nañ ci combat.
Waa démb li muy bari bari école de lutte Balla Gaye rek moo fa nekk.
Waaw
Te di nga fa gis yëpp école de lutte Balla Gaye la. Maa ngi nuyu au passage Ron écurie Waalo, jàpp na ci entraînement yi bu baax.
waaw, dëgg la,
Doon na fa ñëw su dee ñaari yoon sax ñëw na ko fa. Jàpp na si, maa ngi koy saluer bu baax.
dëgg la,
Ñeneen ñi si des ñëpp liñ def la ñu war a def rek. Amul kenn ku ma ciy félicité wala ku ma gërëm.
dëgg la,
Ndax ñoom ñëpp ay mbër lañ. Ku ciy bëre booy dañuy fii booy amatu fi.
dëgg la,
Ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp ñëw soutenir la, pousser la si pour nga am ndam. Kon ku ci am combat nga ñëwal ko, xamal ni da nga koo fay borom rek.
dëgg la, dëgg la. Démb ma ne leen lamb bi coach su ko gagné parce que dama gis ba taxali ko ñëw am conseil boo conseil Youssou Ndour ba mu ñëwee dafa changé bëre ba. Xam naa ne da nga ne ko na changé stratégie bëre bi, na topp Mor Kang fu mu taxaw mu fekk fa ak ku dóor ko boobu day ñëw.
Waa tey Youssou mooy li ma la wax démb, du diggante entraîneur sax démb. Man démb dama jël place entraîneur tegee ko fee.
Dëgg la,
Ndax diggante papa ak doom la. Youssou sama doom la. Tey jii su làng daaree ba daar ba mu jeex ba jeex, Youssou sama Youssou la.
waaw waaw,
Moo tax démb noonu la ko mën a bëree. Ndax avant première li ma ko njëkk a conseillé mooy amul lu ma lay wax si làmb ji. Tey jii combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu.
dëgg la,
Su arbitre sifflé, cadré ko, wàcc say tànk, duma ko. Ak lu mënti xew nag, bis boo leen jàppantee na nga ko jëkk a jàpp. Su roofoo amee, fexeel nga jàpp ko mu dëgër, rocc dóor ko ay uppercut ma, ndax Mor faaw nga duma ko pour daan ko.
waaw waaw,
Génne xelam si laam, ndax bërekat la.
bëre kan la,
Loolu laa ko digal te loolu lañ entraîné.
dëgg la,
Soo xoolee jeudi bi mu defee point de presse am ba pare, dañoo dem contact yi. Youssou mayu ma ko jàmbeen, dañoo pare noonu ñu leen bàyyee école ba, xam nga da ngeen ñëw gis ñu génn. Damaa jël 7 boy 6 boy, ñoom ñëpp jël leen ñu dem géej. Ñu contact yi te si loolu lañ doon ba si loolu lañ ko toppee woon. Te Youssou bërekat la nag.
dëgg
Xëy na doon naa ko dolli nii rek ñu koy wax, mais Youssou bërekat la. Fi ko Mor yegg noonu, Youssou da koo mëne.
dëgg la, waaw,
Da koo mëne. Youssou mbëru wet la.
dëgg la,
Mais moo tax bi mu koy yeggee foofu yëpp sama sang froid laa àndal. Moo tax première accrochage bi ñu ko defee ba Mor dem ardo, mu ñëw ma tekki téere yëpp, mu ne nii, ma ne ko amatul wàcc say tànk, kii attanu la, ndax gis naa ko jël na ko ñaari yoon.
waaw waaw,
Ma ne ko attanu la, taxawal jodd, duma ko, duma ko te téye sa droite bi rek.
waaw. Tey bi bañ jëlee ci biir bëre bi loolu la appliqué ci biir combat bi, fu Mor tourné mu daw fekk fa.
Waaw, nii laa ko xee, bul tëb di dem, mais taxawal say tànk jodd di fu mu taxaw fekk ko fa. Loolu moom wax dëgg yàlla dama koo wax moom. Ne ko fu arbitre bi sifflé waatee fu mu taxaw fekk ko fa. Ndax boobu tey jii li nit ñi foogul lañ xamul.
Dëgg la,
Tey jii moom Mor suñ doon bëre 90 minutes yu su Mor sonnul, Youssou du sonn. Ndax cooli cooli tey jii gis nga nit ñi dañuy jàppale, gis nga nit nitu yaram nitu yaram la.
dëgg la,
Youssou naanul doom, naanul protéine, naanul dara, noonu la ko yàlla bindee.
dëgg la,
Te dafa daj ay coono ci combat bi. Man samay physique kese, waxuma la contact de, samay physique rek ku ko si nangu ku ne du ma ne la sonn doo ko def de, mais du yomb. Te contact na, physique na, ba maa ngi dégg am na benn reporter mu naan non, Mor Kankang daa bëgg a vider Youssou Ndour.
waaw
Au plutôt poids lourd ak poids léger, bis buñ dalantee dalantewaat si poids léger bi lay gën a metti.
waaw,
Ndax poids lourd bi su amee tuuti coffre bu mu téye rek mën na gérer combat am, mais kee day jeex du ko mën.
dëgg la,
Soo xoolee Youssou da ko yóbbu à l'usure, moo tax Mor bi mu koy taxaw di ko bëtt ji mu ngi koy yëkkati sax Youssou jógul, moo tax Youssou cabaxal ko rek wéeru ko mu tëdd.
boobu dara ne dëgg la, dëgg la Mohamed,
Mais gis nañ Lamine, gis nga ni gis nañ ni coach nga, coach nga. Mais Youssou yemoo sax ci coach kese, mais da nga ko jàppale ci ba ci wàllu mystique bi sax. Gis naa ngay dugal ay sotti butéel fu ne dem ngeen fay moom.
dëgg la,
Waaw, déggoo li ma la wax, diggante sama diggante ak Youssou combat bi def naa loo xam ne nii Gëmatuma mbër dina ma ko jaral quoi.
Ndeysaan.
Mais ne mooy li ma la wax, du diggante entraîneur, diggante baay ak doom la. Ci diggante baay ak doom la, foofu lañ toll. Dem naa ci fu ne, wax dëgg Yàlla loolu nga xëy yëkkati naa sama xaalis def ko ci nag.
Dëgg la.
Loo xam ne nii sama diggante ak sama doom la, loolu du problème.
Dëgg.
Lii rek laa ci bëggoon ndam. Su jeexee jeex na. Léegi na kon ne waat pare noppalu benn une semaine sax doy na. Waa ndax saison bi tëj na.
Waaw.
Après ñu jublu si hivernal bi.
Ngeen jublu si. Mais ñu ngi koy limal ay combat yoo xamante ne ni combat yu mag la. Ñu ngi limal Youssou Ndour Moussa Ndoye, Youssou Ndour Garga 2, Youssou Ndour Double Moteur, Youssou Ndour Modja. Yow combat yooyu nag ban moo la ci gënal? Quatre combats adversaires yi ma la limal.
Ñoom ñëpp ay combat yu neex la. Yooyu yëpp ay combat yu neex la. Amul kenn koo xam ne ni dinaa ko ci moytuloo. Mais kenn rek laa xam ne moom du bëreeg moom.
Waaw.
Ngir xëy na sama digganteeg moom kóllëre la.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla su ma ko waxee dina ko def, te loolu du ci insister muy Garga 2.
Dëgg la.
Waaw, bëgguma combat boobu. Mais ñeneen ñi ngi fi wax ñëpp kuñ ko si jox day bëre.
Bëggoo ko. Lamine Golo pare ngeen pour jël avance Moussa Ndoye yor téye ko bëri ak Youssou Ndour.
Non, loolu Moussa Ndoye nga koy laaj, ndax moom xam nga Moussa nag tamit nit ku baax la, sama mbokk lébu boobu. Mais xam nga rek day wut lu nooy quoi, te booy bi nag dafa nooyul nag fi mu ne nii. Na wàcc toogaay bii mu toog nii amul njariñ si moom.
Non, Moussa wutul lu nooy de. Ah mais grand contre petit dafa xew léegi sax, mag ñaa ngi jël booy yi.
Waa grand foofu laa jëm, toogaay bii mu toog nii amul njariñ.
Dëgg la.
Te làmb ay guddi la rek, te guddi yi yàggul. Soo si tollee profitool bëri li nga war a bëri, am li nga war a am pour investir sa bopp.
Dëgg la.
Moussa na wàcc bëri xale yi te xam ne Youssou mii moo ko ëpp victoire foofu. Youssou, est-ce que làmb ji am na mbër mu ko si ëpp victoire? Est-ce que 17 victoire la am?
Waaw, def na 17 victoire de.
17 victoire ñi ngi fiy dégg ténor yi si kaw sax. Am na ñoo xam victoire yi mu am amu ko. Moussa Ndoye mënu koo bañ, Double Moteur mënu koo bañ, Modja mënu koo bañ. Yooyu yëpp mooy loolu. Mais daal li ma la mën a xamal, amul tollatul fu muy laajee kenn. Boobu ba léegi mu ngi wane boppam. Na ko gaa yi jël rek ñu bëre.
Dañ ne lamb ñibbi na parcelle de.
Comme nan?
Ah, saa bu ñëwee gis ngeen ni ñuy def lamb ji waa parcelle yi.
Wa comme nan?
Ñoom saa bu ñëwee ci lamb ji gis ngeen lamb ni muy demee.
Du ñu ngi bëre di daan.
Ah waaw, ñoom ñu ngi bëri di daan de.
Waaw, Géejawaay tamit ñu ngi bëri di daan, Pikine a ngi bëri di daan, ñeneen ak ñeneen a ngi bëri di daan, Fass ak yëpp. Làmb ñibbiwul fenn, làmb kenn moomu ko. Làmb xam nga kan moo ko moom? Ku ci nekk rek nangoo liggéey ak li làmb jox laaj nga def jox ko àqam mooy làmb.
Dëgg la. Mais fan yii métti na su ko déggee bëri na ay defet, xale yi sorti ba dañ ko ñàkk.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xale yi parewuñu pour bëre. Ñi ngi fi gis ñuy daanu yëpp, man du ma la nëbb, damay wax chaque jour ma ko. Da ngay gis koo xam ne nii da du jaar écurie ba ñaari weer, day xëy rek 20 jours mu ne la jël naa combat. Kooku su bëre jee tey jii su daanoo du la bett quoi.
Dëgg la.
Man
Taxawaay ñoom Balla Gaye, ñoom Sa Thiès ci Youssou Ndour, noo ko gisee?
loolu lépp du ko gisewu ma ko dara, ndax ñoom ñëpp ku ciy bëre Youssou Ndour da lay taxaw, ku ciy bëre booy yi dañ lay taxaw. Kon ñoom suñ ñëwee dañoo def lu leen war rek,
Dëgg la.
Maanaam dañoo fay naar ba xoromam.
dañoo def lu leen waaw, dañoo fay naar bi xoromam. Te Youssou tamit nit la koo xam ne ni tey jii àdduna waxuma la sax fi mu dëkk, mais koo laaj ñu ne la booy bu yor la, da ngeen ko mës a dégg si dara. Youssou doo leen ko dégg si dara. Yar ak teggin, entraînement ak rafetal la xam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla man mii di bàyyam sax jëlu sama jikko ci côté boobu, ndax man caay-caay ji ne ci man nekkul ci moom. Chaque jour dama ko wax, dama naan ko caay-caay ji ne ci man su nekkoon ci yow dinaa kontaan trop.
Dëgg.
Mais moom nit ku nekk noonu la ko Yàlla bindee, te noonu la ko nit ñi bëggee tamit.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal yaram ak tegginam bi ko nit ñi seede, ndax loolu mooy lépp quoi. Na ko continuer. Mais kii di Balla Gaye 2, Sa Thiès, Lirou Diane, fils de Balla, Gàkko 2 ak Caatu Daouda Fall, ndigal ak ñoom ñëpp su ma limee damay juum, dugaar pël. Liñ def rek la ñu war a def. Muy Youssou day sonn si ñoom, su amee combat kon ñoom ñëpp dañuy sonn. Te xam naa ne démb làmb démb bi Youssou ñi mu àndal sax ñoo ko gën a bëgg.
Dëgg la.
19 combat la def.
Benn question boo xam te ni damay gis rarement laay gis Guédiawaye indi mbër daan. Bu xoolee Sa Thiès Reug Reug, ngeen ko ëmbee woon andi ko.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye Gris Bordeaux noonu ngeen ko ëmbee woon andi ko. Youssou démb tamit noonu ngeen ko ëmbee woon andi ko. Ay Papa Mamba ci cummikaay ba ay Balla Gaye 2 ñu may gis cummikaay bi, loolu lan la?
C'est que loolu du dara. Tey jii loolu mooy li ma la wax de, dina am benn source de motivation. Su fekkee borom jom nga di jàmbaar dëgg, soo gëstoo xool ñi ñëw nii ñëpp nga xam ne ñi ay kilifa lañ te yaa leen tax a ñëw.
Dëgg la.
Su dee jàmbaar nga da nga cee war a xoolal, da ngay teg sa bakkan mi ne su may dee sax kenn du ma daan.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais ñooñu ñëpp mooy li ma la wax rek, liñ def lañ war a def seen digganteeg Youssou, rawatina ak seen baay.
Dëgg la.
Ndax soo xoolee ñun ñii ñëpp nuñ mel baay Balla moo tax.
Dëgg la.
Kon tey doomam su a xewlee wala mu aye, ñun ñëpp su dul Youssou, suñu Youssou defalul dara sax war nañoo mën a taxawal ndek ngir papaam.
Dëgg la.
Ndax nuñ mel moom la, suñu demee ba xam ci làmb moom la, moo ñu teete, moo ibbi école de lutte, moo ñu yor, xamal ñu làmb, xamal ñu lépp. Kon ñun Youssou du tey jii ak lu mu teew, ñun li ñuy def yëpp dañ koy def ngir baayam.
Dëgg la. Dëgg.
Tolluwaay Youssou ci làmb, 19 combat la def, am ci 17 victoire. Yaakaar naa ni ay champion yu bari raw nañu ko, ay jën keereel duggandool ci làmb. Lan moo waral tam Youssou nekk fi mu nekk ba léegi?
Waa Diène Kaïré tey jii su ma la waxee bëri na ak Youssou daan na ko, mais li Youssou yor si victoire yoru ko. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, boobu sama fils la Ouz.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Youssou na si nekk rek, ndax sëñ Fall da ko daan wax teppi teppi moo gën yuréet. Yoon bi mun na metti nii commencement, mais tamit mën na neex si kanam quoi. Xëy na Yàlla moo bindee noonu làmbam, mais na gën a góorgóorlu rek ni mu ko jàppoo nii mu bañ koo bàyyi. Mooy li ma respecté dëkkandoo yi, respecté dañ mbokk mbërëm yi, respecté ñëpp. Tey entraîné nag, su làmb jotee nga ñëw wane fulla ak fayda. Li mu wane démb, ponkal muñ ko fi joxaat soo entraîné wul nii la lay def. Dama la koy wax teel mu leer, ndax am na yoo xam ne man maa ko jëlee sama responsable.
Da ngay
Nañ bàyyi noonu mu sedd. Xaaral xaaral, fii waxi internet la, nañ bàyyi noonu mu sedd.
ah internet la.
Yow dag maa bëgg a dugal.
Jërëjëf Lamine, am nañ mbégte contentement ci yow.
Waa kontaan ci ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, di sant école de lutte Balla Gaye gi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te naan leen di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan Géejawaay jàmm sax fi, Parcelles, Pikine, Fass, fépp fu nit di nekk di fa yeewoo rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga am jàmm.
Amiin amiin amiin. Mais Talfa koo ko jox seen écurie boobu foofu
Non Talfa, non man Talfa Talfa dama koo bëgg man, ndax si fulla gi ak jom gi.
amu fa adversaire nga yàgg. Ah
Man xanaa amoon su ma la waxee benn affaire, man mbër am na lu muy wane rek dama lay bëgg, dama lay bëgg te man dama ko bëgg ndax fulla gi muy wane ak bëgg gi.
dëgg la. Ful la jëm yoroon.
Ndax nit lépp looy def rek da nga ciy am détermination ak bëgg, te dama koo gis si moom, dama koo gis si moom, moom leen kii am na lu mu visé quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi koy wax tamit mu gën a yokk ay entraînement ak tempérament bi muy duggee si stade bi nag.
Waaw.
Talfa dama dimbali wàññi ko quoi. Talfa su ñëwee stade xàmmeetul dara, xàmmeetul dara.
Billaay wal.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Kandji production, jàpp na ci combat booy bu baax a baax, jàpp na ci bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Di gërëm Aziz Ndiaye, wax dëgg Yàlla mention spéciale Baye Ndiaye, nga xam ne mbër yombatul pour mu lekk xaalisam, mais daf maa wax benn baat keroog dañoo dem samedi lañ fa dem ak Youssou Ndour, ay lan ay 5 heures lañ fa dem. Daa jóge demoon voyage Corée la nekkoon, mu ñëw mu yëkkatu xaalis bu bari may ko, ne ma man mbër mayetuma ko xaalis, mais kii dafa yaru, yar ak tegginam nee na moo tax mu yëkkati may Youssou xaalisam.
Oh.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Baye sama xarit la, moom sama waay la. Man dañ naan sax man féetewu ma sax si Aziz, si Baye laa féete, ndax Baye sama lonkoo la.
Fit baa ngi fi. Ndeysaan.
Di gërëm ñëpp, di santaan ñëpp, di gërëm Kéba Kanté, moom it sonn na si combat bi, am na yu bari yoo xam ne dox nañ ko man moom ak Youssou Ndour.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, Kéba moom mention spéciale, ndax Youssou Pape doomam la moom it.
Dëgg la. Waaw.
Di gërëm Pape Mama Fall, moom tamit dama koy wax rek sant ko gërëm ko rek, ndax lii may def waruma woon sax, mais booy yi léeg-léeg dañuy fàtte, te man damay gis coono yi ñuy daj si ñoom.
Waaw.
Pape Mama moom écrit bi ñëpp la jàppale, bàyyiwul kenn.
Dëgg la de.
Di gërëm Siteu tamit, borom kii nu mu tudd tamuy jaay ngóor yi kii Siteu, borom ngóor, maa ngi koy waaw, borom nay dëgër, waaw nay dëgër, maa ngi koy sant bu baax gërëm ko.
Waaw. Si benn si borom ngóora. Waaw day dëgg.
Moom ndeysaan dafa faral Youssou si combat bi ba nga xam ne nii mooy loolu.
Ndeysaan.
Woo na ma instant bu ne, maa ngi koy sant di gërëm te naan gars yi dem leen di jënd si nay dëgërëm yi. Man de chaque jour mu ne ma kaay ma may la, mais affaire bi dégg naa baax na de, faa ma essayé ji ko nag. Waaw, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, di gërëm sama famille, di gërëm sama yaay, sama sëriñ, sama lépp, maa ngi koy gërëm.
Jaajëf. Ndeysaan.
Di gërëm sëñ Saliou Guèye borom Badar, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, moom mu ngi dëkk Sédima. Wax dëgg Yàlla su mettee ba mettee, su ma jaaxlee ba jaaxle, si moom laay dem, moom rek laay topp, moo may ñaanal di ma defal loo xam ne amaana kenn xam ko, bëgg gi ma bëgg maa ngi koy seedeel.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Di la ñaanal di la ñaagal.
Waaw di ma ñaag, ndax xamal tax dañoo bokkandoo maa ngi moom Serigne Touba.
Ndeysaan.
Man awma star, benn star laa muy Serigne Touba, te moom da àndeewu ma ak moom lu dul Serigne bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Serigne bi laay àndeek moom, mu may ñaanal bëgg ma lool nag. Su guddi gi xaajee sax daf may woo téléphone, Lamine Baal dara méttiw la, si lan nga nekk wala.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëmaale sëñ Bas tamit xaritam, nga xam ne moom mooy léppam, bara duraam moo tax ñu xamante ma. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax, di gërëm ñëpp nag, képp koo xam ne nii tudd ma la fi rek dama juum.
Jërëjëf la.
Di gërëm tamit Makumba Cuun, jàpp na ci combat Youssou bi bu baax a baax, moom jaru may leeral ban Makumba Cuun la, moom xam na, maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Xam nga xam naa.
Ñoom Elton, Les 2, Balla Gaye 2, Sa Thiès, ñoom ñëpp ku ci ne gis nañ taxawaay bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ku ci ne woowuñu Youssou de, woowuñu koy lees démboo démb bërki démb samedi daf maa sonal Youssou noo gis lay bëree nii ak nii, ñu constaté wu waxtaan ci loolu, ma xam dafa neex, xam ne am nañ cofeel te fàttewuñu quoi.
Dëgg la. Waaw.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, sant leen bu baax a baax, te xam ne Yàlla na fi jàmm yàgg daal.
Amiin daal.